Góorgóorluwaat seen bopp, xam ne politicien bu mu leen jaral ñuy xeex ak seen moromu Sénégalais, rawatina seen moromu jeune, ba di mën a jàmpaaka seen moromu jeune wala di taal këru jàmbur ndax politicien. Politicien yépp yem, mburu foofu ko fariñ. Senghor ba léegi ku toog yaa ma gën a xam. Ndaw ñu bari dañ doon toog fii di naan Sonko, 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 Sonko bu faloo li fi amoon Senghor ba léegi doot fi am. Sonko bu faloo li fi amoon jamonoy Abdou Diouf doot fi am. Sonko bu faloo li fi amoon jamonoy Ablaye Wade doot fi am. Sonko bu faloo li fi amoon jamonoy Abdou président Macky Sall du am. Yaakaar naa ni li ngeen doon gis rek moom ngeen di continuer di gis ba léegi. Yenn policiers yi di leen di jàpp, di leen di dóor, di leen di toroxal, mu ngi am ba léegi. Yenn gendarme yi di taxaw ci télé bi di encaisser seeni 1000 francs, seeni 2000 francs. Dund bi di gën di cher. Néew di doole bi bu defee dara ñu tëj ko 10 ans, 15 ans, 20 ans, 30 ans. Doomu patron bi bu defee dara ñu tëj ko 6 mois, après ñu bàyyi ko mu ñibbi. Loolu rek moo am. Donc dans tout ça, ana lu doon tax ñuy rey suñu bopp, di taal ay këru jàmbur, di taal ay Auchan, di lakk ay BRT, tout ça pour ça? Ñu jékki-jékki ñu jàppoon fi ay Sénégalais yu bari, am ay jeunes, ay doomu Sénégalais di kontaan ba ñu jàppee ki nga xamante ni mooy Lat Diop. Étape par étape maa ngi ñëw. Ba ñu jàppee Lat Diop, Lat Diop nekkoon ministre des Sports, Lat Diop nekkoon directeur de l'ONAS. Ñu jékki-jékki nguur gi daanu, ñu tëj Lat Diop kaso. Ñu xool Lat Diop, ministère des Affaires des Sports yu mu jiite woon ak li nga xam ne mooy LONASE, gisuñu dara lu épinglé Lat Diop lu ko war a mën a yóbbu kaso. Ñu jékki-jékki ñu ne dafa am ku ñëw tuumaal ko dara, ñu ñëw ñu tëj ko pendant un an. Bàyyi nañu fan yële Lat Diop mu ñibbi këram. Te ba léegi newuñu Sénégalais Lat Diop bi ñu jàpp tàngal mant bi moo tax ñu jàpp ko, amul. Te pourtant ba ñu jàppee Lat Diop, da ngay gis ay jeunes Sénégalais ne c'est très bien, sàcc yépp nañ leen jàpp. Waaw, bu ñu jàppee sàcc kay ba jeunes yépp ne c'est très bien, na sàcc yépp dem ci jeel bi, nguur gi taxaw ne sàcc bi la jàpp, war na def point de presse ne sàcc bi ba ma ko jàppee, balaa may bàyyi sàcc bi, sàcc bi génne naa ci poosam bi tant de millions wala tant de milliards, ñëwaat na ci yéen, mais amul. Nañ ñu génnee fu ñu taxawee ne Lat Diop palpé nañu ci ay poosam, def nañ ko nii les mains en haut, laal nañu poosu kanam beeg poosu ginnaaw beeg këram ak lépp, jël nañ ci moom 1000 francs, dugal nañ ko ci keesu nguur gi. Ba tax na yow ndaw mi kontaan noonu pour ñu jàpp ko, sa contentement am na njëriñ? Amul. Ceetu lu gën a garaaw encore, ñu ñëw jàpp Mansour Faye. Ndaw ñu bari jubilé naan waaw waaw, Mansour Faye sàcc la, Mansour Faye goro président bi sàcc la, sàcc na ay milliards, doomam bi am na ay nag ak ay béy ak ay xarak yi kenn xamut. Néew di doole bi di jubilé, di kontaan, di bég. Ñu jéppi-jéppi tëj Mansour Faye. Mais yéen ñëpp seen kanam da ngeen jékki-jékki rek ñu bàyyi Mansour Faye mu ñibbi, te pourtant dañu ne woon sàcc la. Waaw, ku ñu ne sàcc na ay milliards ñu tëj ko, pour man balaa ñu koy bàyyi mu ñibbi waroon nañ def point de presse, daa di leen ñëw ne Mansour Faye sàcc bu mag bi jàpp nañ ko, tëj nañ ko 6 mois, waaye si diggante bi xool nañu ay poosam, yulli nañ ci 25 000 pour mu ñëwaat si askan bi, mais ba léegi amul. Et on passe. Ñu ñëw tey nag bu gën a garaaw bi, bu gën a garaaw mooy problème Farba Ngom ak ay Tahirou Sarr. Ñu jékki-jékki ñu jàpp fi Tahirou Sarr, benn multimilliardaire, ñu tëj ko ci kaso bi tamit. Ñu gis boo yu bari, souvent rek mooy boo yi bokk Pastef, di jubiler naan Tahirou Sarr marchand ambulant la woon jamonoy Ndongo Lo, patati patata. Xoola di ko taf ci live bi, di ko saaga, di ko wax lu ne, sàcc la, waaw waaw, mënul am xaalis bi, sàcc la, patati patata, kontaan nanu, jub jubal jubanti, patati patata, ay wax yi daanu ci saret. Néew di doole bi ba léegi mooy kontaan. Tahirou Sarr ñu jàpp kook Farba Ngom, ñu tëj ko presque un an. Dégg naa tey Tahirou Sarr ñibbi na këram. Waaye léegi Tahirou Sarr bañ ko jàppeek léegi, ban xaalis rek la ñu génnee ba procureur bi wala juge bi def déclaration ne?
Ne luñ ko doon toppee moom moo ko def, ba gis nañ xaalis bi te teg nañ si loxo, ba dinañ ko dugal ci nguur bi. Bu ko defee, yéen ndaw ñi, yéen ndaw ñi ngeen mën a gis seen bopp. Amul. Kon yéen ñi doon na Tahirou Sarr sàcc la, yéen ñëpp, est-ce que du ngeen taalaat seen live ne Tahirou Sarr baal ñu àq? Est-ce que waru leen? Est-ce que waru leen ngeen woowaat def taal seen live, seen panel yi, néew di doole yi, ñi nga xam ne bu ñu yeewoo xam sa la ñuy ndekkee? Est-ce que waru leen ngeen taalaat seen panel yi comme ni ngeen doon jubilé, ngeen taalaat seen panel yi, ngeen ne: "Ah, Tahirou Sarr kat ñu ngi koy baalu àq, ndeke nguur gee ñu jaxase woon ak moom, comme àq dafa sew." Bàyyi nañ Tahirou Sarr de. Farba Ngom ci boppam, juge bi bàyyi na ko, mais après procureur moo jékki-jékki autosaisir ki kenn xamut affaire politique, parce que lu bàyyi Tahirou Sarr moo war a bàyyi Farba Ngom, parce que Tahirou Sarr ak Farba Ngom la ñu àtte woon benn dossier, daal dina ñoom ñaar ñëpp dañoo luubal affaire compte bancaire. Tahirou jox na Farba, Farba jox na Tahirou, affaire fii, affaire fee. Ay sàcc la ñu, sàcc yi bon, ñoo gën a mën a sàcc si adduna bi nekk. Fan yële passé gis ngeen bàyyi nañu frère Farba Ngom te dañ ko téewoon ne moom it rakku sàcc la, dafa sàccoon, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Ngeen gisaat fan yële passé tamit ñu bàyyi tailleuru Farba Ngom. Semaine bi passé tamit ngeen gis ñu ne woon Madiambal Diagne sàcc na 20 et quelques milliards u Sénégal, tax ñu dem jàpp jabaram, jàpp doomam. Fan yële passé tamit dégg naa bàyyi nañu doom bi bu njëkk, barki démb tamit bàyyi nañ beneen doom bi ak jabar ji. Waa léegi ana xaalis bi ñu waxoon ne Madiambal Diagne luubal na ko, sàcc na ko? Du ñu génneel xaalis boobu balaa ñuy bàyyi jabaram mu ñibbi ak doomam? Mais yéen, est-ce que Sénégal nii lañ koy bàyyee? Ñëw tuumaal nit rek comme ça, yàq deram, comme li ngeen di wax Kaliphone, da ngay kaa, da ngay kaa, yaa ngi toroxal ay nit. Est-ce que du ñoom ñii nguur gi ndeke ñoo njëkk a toroxal ay gor? Nañ ñante dëgg. Xam nga doomu néew di doole bi day toog naan Kaliphone day toroxal nit, day yàq nit. Waaye yàq nit mën na weesu nga jàpp benn Lat Jóob, papa jàmbur, jëkkëru jàmbur, daa di ko ne sàcc la, truand la, këpp na kees, nga tëj ko un an, gisoo si moom dara. Lu ngeen wax si yàq boobu, yàq ñu góor boobu? Jàpp Tahirou Sarr, jëkkëru jàmbur, papa jàmbur, nijaayu jàmbur, weeje ko, ñu bind ko ci journaux yi, génne ko ci télé yi, mu ngi ci internet bi, ñu ne Tahirou Sarr sàcc la. Lu ngeen wax si kooku? Ñan ñoo ko yàq? Waaye est-ce que ñoom Kaliphone la? Ana ñuy yàq Tahirou Sarr? Du ngeen génn? Sénégalais yi bëgg dëgg, Sénégalais yi bëgg dëgg. Kii ne l'enquête est en cours, yaa tardé kay. Kii ndeysaan, kii nee na l'enquête est en cours. Kii l'enquête est en cours. Suba de bu benn néew di doole sàccoon bouteille gaz, buñ ko jàppee 2 ans de prison lañ koy dagg, bouteille de gaz bu 500, nga ne enquête en cours. Enquête en cours pendant 2 ans, excusez-moi, mais pas 2 ans, un an et plus. Nga jàpp Tahirou Sarr ne sàcc na tant de milliards, nga yor police, yor gendarmerie, yor militaire, yor frontière, yor tout dans le monde, nga naan enquête en cours pendant un an. Un an enquête en cours, kañ la enquête bi di? Ay yéen, génn leen ci lu ngeen ne, génn leen ci lu ngeen ne. Tout ça pour ça. Sénégal gën a métti, Sénégal gën a dellu ginnaaw, Sénégalais yi gën a sonn. Jamono jooju on ñu parle des députés yi ñu jëndal ay oto de 50 millions. Jamono jooju béykat yee ngi fii désespéré wu, xamatuñu ban tànk la ñuy doxee, te ku wax dëkk wax béy moo ko yor. Jamono yi ñuy jox ay député de l'Assemblée nationale des oto yuy jar 50 et quelques millions ci 100 et quelques députés, te gisuñu lu nu liggéey ci biir Sénégal. Jamono jooju béykat yee ngi sonn, jamono jooju marchand ambulant yee ngi sonn, jamono jooju cak-cak maan yee ngi sonn, jamono jooju étudiants yi ñu ngi sonn, jamono jooju góor-góorlu bi mu ngi sonn. Est-ce que nguur gi toog xam na luy priorité? Nguur gi toog, est-ce que xam nañu lan mooy priorité? Député yi, lu mu dee dee, ku si ne yoroon na sa ab benn clando boo mën a fajee sa soxla, boo mënee dox sa soxla. Balaa ñuy ñëw di jël des centaines de milliards di ko jënd ay oto pour des députés, carburant ñëwagul, seen salaire ñëwagul. Est-ce que mënuñu faj jafe-jafe yi nga xamante ni béykat bi jamono ji mu ngi koy dund? Te Sénégal pour mu développer, bu si béykat yi génnee seen loxo, Sénégal dugg si pax. Ndeysaan, xoola kii, xoola xar bi, Xoola xar bi, xoola xar bi. Nee na bàyyil soxor, bàyyil soxor. Xa mooy xar bi gisoo ñii la seen papa yi di laal seen yaay, mu leen di laal si catulal bi quoi. Ñii genre yi majaal, ñii seen papa yi mooy ñii ñuy laal si catulal yi, ñoom ñooy juddu doom doom mel nii quoi. Nee na bàyyil soxor. Fii ana soxor? Te boo demee suba pour mu ndékki, foog mu xaar ba papam yeew ne ko sexew bi tàngal ko, jënd jël suukar. Ku dégg dëgg da ngay jàpp ne Kaliphone Sall, même ànduma ak moom politique, mais li muy wax nii dëgg la. Jamono bu ay ndaw di jël ay gaal di génn réew mi ndax tumuranke seen biir réew, jamono bu ñuy gis insécurité bi ci biir Dakar, chaque jour nga dégg ay xale yu ñu violé ak ay agression di répété wu, jamono bi ngay dégg ñu ne la béykat yi ñu ngi nii jaaxle nañu ndax seen lu ñu leen joxoon semence yeeg yooyu dara baax, jamono bi ngay dégg ñu ne la ay policiers toog nañu bientôt un an ak lu teg amuñu salaire, jamono bi ngay dégg étudiants yi ñu ngi am jafe-jafe ci seeni ay bourse, jamono ji ngay dégg ay góorgóorlu amoon seen liggéey perte nañu seen liggéey, jamono bi ngay dégg crise mu ngi am biir Sénégal, port bi doxul, fenn doxul, jamono jooju la ñuy yëkkati des centaines de milliards di ko jënd ay oto pour député bi kontaan. Léegi Kaliphone toog di ko wax, nga ni Kaliphone bàyyil soxor. Ana soxor? Man lu may soxor? Man lu may añaan? Man lu may bañ? Ndeysaan, mooy doomu catu lali, mooy doomu catu lali. Nguur bi, ku leen yaakaar di nga dóor sa lox ci ëkk. Barki rasulillahi, nguuru Sonko ak Jomaay, ku leen yaakaar pour ne di nga am liggéey wala ku leen yaakaar pour ne di nga développé bi, di nga jël sa loxo dem ba ci géej dóor géej bi. Salaamaaleykum, di nga ko def biir Sénégal. Loolu ba mu leen di koy wax yàgg na. Ngeen naan non, Kaliphone 2 mois lañ defagum ci nguur gi, 2 mois laa def ngeen gum 2 ans, 2 mois ba 2 ans, 24 mois. Ñu gis handicapé yi, laago yi nga xam ne seeni puus-puus la ñu yor, sunu borom teg leen natt, ñu doon toog nii rek si benn buntu banque def nii, tànqaluñu kenn, sonaluñu kenn. Boo duggee si banque ba récupérer sa 50 millions, ñëw jaar ba si ñoom, yëkkati sa 1000 francs ne leen am, Yàlla jox la. Ñu ngi leen di buntu xatal seen biir réew. Waa handicapé boo ko buntu xatalee, foo bëgg mu dem? Mu dem géej mu xaru ji. Handicapé du japonais, du chinois, du anglophone, sénégalais pur et dur. Sunu borom teg ko nattu, loxo yi dagg na wala tànk yi yàqu na, mënatul liggéey pour mu am lu mu dundalee njabootam, ndékki wala añ wala reer. Mu ngi ko yaakaar rek si toog fauteuil roulant am, dérangé wul, baarewul, te li laqul, deful dara, ñëw ba si buntu banque nekk foofu ñaari nit wala ñetti nit def nii. Nga gaare sa 4x4 bu jar 100 millions, nga dugg ci banque génnee benn compte bancaire bu 200 millions, gis handicap bi noonu, nga ñëw ba si moom may ko 10 000 francs. Waaw, loolu lu mu yàqal ministère de l'Intérieur wala président de la République wala leneen? C'est parce que ñoom ñu ngi xëy di am lu ñu lekk, di am lu ñu naan. Priorité bi du toog fii di naan handicap yi dañ leen di buntu xatal di dóor. Priorité bi mooy ñu xool alal gi nga xamante ni mu ngi ci biir Sénégal, nan lañ si mën a defee pour financer jigéen ñi jamono ji nekk si ay jafe-jafe, nan la ñu mën a xoolee ba def ay usine wala ay entreprise pour ndaw ñi nga xam ne jamono ji découragé nañu biir Sénégal, ñu bañ a découragé ci biir Sénégal. Loolu mooy priorité. Mais nag mbokk yi nga xamante tamit ay way laago lañu, ñoom seen bopp si ñu fal Sonko ak Diomaye, boo xoolee si 10 personnes, huit yëpp ñoom la. La plupart tamit c'est le karma. Ñoom it nañ ma baal, parce que am na ko ma yónnee barki démb vidéo yi ne Kaliphone yow rek la ñu bëgg nga wax si lii, mais sunu borom moo leen di wone. Président Macky Sall boobu wala soxnaam su baax soosu da doon dox buntu palais bi ba ñëw si handicap yi, daal di yëkkati xaalis di leen di may. Kooku mosu leen génne foofu. Ngeen ne bëggu leen loolu. Bourse yi ngeen doon am, président Macky Sall si xol bu rafet dafa gis ngeen nekk ay handicap, ñu recensé leen, jël seen tur yéen ñëpp, chaque 3 mois wala chaque mois ngeen doon am lu ngeen jot. Ñii ba ñu ñëwee dañ leen daggal loolu, ñu ne yéen waru leen laal dara, te pourtant yéen a leen voté. Est-ce que benn moment tamit sax baaxul si yéen tuuti?
Est-ce que baaxul ci yéen pour bu ëllëgee bu ngeen di voter, ngeen xam kan ngeen war a voter? Si 10 handicap, huit yépp Sonko ak Diomaye lañu voter. Te pourtant yéen mu ngi doon baax seen wet, mu ngi doon cool, mu ngi doon nice, mu ngi doon baax. Souvent sunu borom mooy defaral nit ki yenn yi pour bu ëllëgee. Maa ngi gis kii aussi muy ratatatat rek di wax. Kii animu sax, kii nii animu sax, kii déglu leen ko. Kii maa ngi koy dégg mu ngi wax, ndeysaan, déglu leen.
Doole yi mel noonu. Mais ana baa doole yi? Maa ngi ñëw laay, maanaam damay wax ak xol bu naqari.
Si, gis nañ loolu.
Su may gis benn de assemblée bu ñu rupture, maanaam nguuru Macky Sall système la, nguuru Ablaye Wade ñu ne système la, nguuru PS ñu ne système la, Pastef ñëw ne anti système.
Di dund loolu.
Rupture. Lan mooy rupture? Mooy député yi ñu ngi jënd nangami téeméeri oto ak nangam pour noos. Bu fi kenn ne pour liggéey la. Yor naa oto 2013 ba léegi, maa ngi permis di dawal oto bu ne changé naa ko. Sénégal, 20 millions boo ko amee am nga oto luxe bu dëgër, bu baax, bu mën a daw fu nekk ci Sénégal.
50 millions, c'est trop.
Bu ñuy wax rupture, foofu lañ doon seenu rupture. Réew mu ne ñu ngi ci quatrième sous-sol. Réew mu ne bailleurs yi ñu ngi dem di uti ay négociation. Réew mu ne dañoo am dette cachée. Député yi di fonto askan wi di noos ci période yoo xam ne xoolal bi may xool coût lalu hôpital, benn lal boo xam ne dañ ko équipé ko benn 6 000 euros. Bu dee lal simple yi mën nga ko am ci coût 350 000, 6 000 euros ay lan 3 millions 900. Exemple, 3 millions 900 nga am lal bu ñu occupé, lal boo xam ne am na technique professionnelle yu nouveau yi ci jamono, benn 10 000 euros mën nga ko am.
10 000 euros, 6 millions 500.
6 millions 500. Imagineel ñaata lalu hôpital, maanaam boo jëlee 4 millions 900 rek mën nga am presque 2000 lalu hôpital ci 7 milliards nang 800 millions.
Waaw, kii yaakaar naa ni mooy xaw ma Fata Sarr, xaw ma lan moo juumul. Xamoon ngeen ne seen bés yi dina ñëw. Noppee leen war ngeen am gàcce toog ci plateau yi di waxee dënn. Yéen da ngeen war a def nii, da ngeen ko war a képp. Sénégal bu eggee ci guuta bi tey sénégalais yi nekkee, yéen a waral loolu. Yéen a fi toog nay ànd sàmm jikko yeeg ànd sàmm fen yi, du ngeen sax rus. Yéen a defoon association de seytaane et de malfaiteurs ak de fenkat, dem ci kilifa diine yi di jaxase président Macky Sall ak kilifa diine yi, naan ko góor jigéen ñi lay jàppale, góor jigéen ñi lay jàppale, yàq na dëkk bi, jaay na ko tubaab yéey, lesbienne bi bari na feek yooyu. Yéen la de naa fekk gi. Yéen a doon téye seeni micro di wër si dëkk bi naan dégager Macky Sall, dégager Macky Sall. Yow mii di wax voté loo Macky Sall, sa doom voté lu Macky Sall, sa jabar voté lu Macky Sall, ñi leen déggalul voté lu Macky Sall. Donc sénégalais li ñuy dund actuellement, yéen a leen ko teg, tëj leen seen gat yi. Yéen ñii war a dem plateau di wax, yéen waru leen si bokk. Bu leen ñu fontoo. Sonko ak Diomaye nañ leen rey, nañ leen dëggati, nañ leen poivre, nañ leen ajinomoto, nañ leen supame, nañ leen lamset, xoola nañ leen corete, suñu gat nekku si. 50 ans lañ jëm ak yéen. Lu ngeen di jooy? Ñun ñoo war a jooy. Ñun ñu ne woon ne baaxul, bu leen ci dugg, Sonko ak Diomaye mënuñu téye réew mi. Ba léegi ñun ñu ngi baax. Léegi fu mu toll nii yéen seen xutu xatagee ngi bëgg. Bu leen ñu wax loo, bu leen ñu sonal. Yéen a fi andi woon coalition de seytaane, taxaw naan way les imams, nekkoon la ay imam, ay naafiq ngeen woon. Gis nga Sénégal, ndeyu kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, respect rek la ñuy ànd ak nit. Bu ngeen yaakaaree yéen a gënoon a muus sénégalais yi ba ngeen def association doon dem kër Ousmane Sonko di nëbbatu, di def seeni réunion ci suuf, di wax ak Sonko naan kaan dinañu diaboliser président Macky Sall ba sénégalais gedd ko, bu ko defee ëllëg bu ngeen faloo ñun ñu jot suñu part du gâteau. Sonko nangul leen ko.
Gaa yi falu, gaa yi wor leen, baax na si yéen. Nañ leen wor, nañ leen doxat, nañ leen def lépp, sunu gàtt nekku si. C'est très bien pour vous. Journaliste yi, xaw ma chroniqueurs yi leen di tàllal micro sax ñoo ko def. Yéen noppi leen war noppi, yéen a lor askan wi, parce que askanu Sénégal ñu si bëri mariirandoo la ñuy demee. Yéen a ñëw jiite mbir bi rek, ñoom it ñu topp seen ginnaaw. Bu ngeen tëjoon seen gat yi, heure bi Sénégal bamba bi mu ngi maase, ñépp a ngi bég. Heure bi travaux yi ñu ngi continuer, autopont yi ñu ngi avancé, autoroute à péage yi ñu ngi jolli, liggéey bee ngi tarkalla, sénégalais yi ñu ngi xappi, ku nekk ngi gis sa bopp ci Sénégal. Mais yéen a jëlee Sénégal 2024 yóbbuwaat Sénégal 1960. Yéen a delloo tumuranke ci biir Sénégal. Travaux yi président Macky Sall commencé woon, ñii ba ñu ñëwee toog ba léegi peinture sax mënuñu ko peinture. Réew mi nekkoon en route vers l'émergence. Ngeen gis loolu, ngeen war a jàpp ci loolu, Sénégal jëm kanam. Benn dëkk ci sous-région bi yàppuñu, mais jamono ji dëkk sous-région bi yëpp yàpp nañu. Bu ñu demee ba Mauritanie di diirante ak Sénégal mbagg, bu ñu demee ba Guinée Bissau di diirante ak Sénégal mbagg, xam nga ne lii yéen ñu ko yóbbee. Sunu borom andil ñu président Macky Sall, le meilleur des présidents, le best of the best, am vision, ñëw fu amutoon dara mu def fa dara, defar réew mi ba kilifa yu baax yépp signé kontaan, ne ko nekkal si li nga ne, mu nekk si lu mu ne. Ngeen ñëw fële jaxase kook askan wi, jaay na géej bi tubaab yi, jaay na or bi tubaab yi, zircon yi, diamant yi, ngeen di fen, di duul, di dajale, yàq réew mi, jaxase réew mi, tax ay ndaw dee, tax ñu taal ay Auchan, tax ñu yàq ay BRT, tax ñu yàq ay autoroute à péage, tax ñu taal ay camion jàmbur, ay këru jàmbur, am ndaw ñu bëri si ñàkk seen bakkan. Naafeq yi ngeen doon. Xamoon ngeen ni Sonko ak Jomaay mënuñu diriger sax yëmbal, waxuma la ak réew. Ousmane Sonko vision paasewul kër Momar Sarr. Loo nekkul taalibeem doo doon sëriñam. Salaamaaleykum xamu ko ci état. Salaamaaleykum xamu ko ci état. Bi nu faloo ba léegi amul contrat bu nu am Angleterre, amul contrat bu nu am France, amul contrat bu nu am Canada, amul contrat bu nu am Amérique. Contrat bu nu am bi daal mooy Mauritanie, waxtaan ak gars yi bu mool yi déconné ñu andiwaat leen, ak contrat bu ñu am ak Gambie, rebelle bu jéggi Gambie ñu andiwaat ko Sénégal, sàcc bu jógee Gambie ñëw Sénégal ñu dellu Gambie. Loolu de la ñu signé. Jamono jooju président Macky Sall ba mu fi taxawee, convention yi ni mu doon bëree, américains yi di ñëw di signé, anglais di signé, waa Dubaï di signé, Turquie di signé, Arabie Saoudite di signé, France di signé, Japon di signé, Chine di signé, dëkk mondial bi yëpp teg bët Sénégal di investir. Ba boo wëree corniche bi yëpp tabax nañ ko, Almadies 2 lépp a ngi tabax, ba Diamniadio lépp a ngi baax. Ngeen ñëw Sénégal bi delluwaat ko à zéro. Yéen a bëgg lu bon. Ngeen am diamant, ngeen ne bëgguñu diamant bi, fil de fer bi lañ bëgg. Léegi yéenay toog fii di plateau yi di ubbi seen gat yi naan député yi, lii hôpital, lii hôpital. Sañ ngeen fi toog naan lii hôpital. Président Macky Sall ba mu xamee hôpital yi dafa am jafe-jafe, ñaata hôpitaux yu bees la tabax? Ba biir Kédougou tabax na fa hôpital boo xamante ni dernière génération, mooy yi ñu xam ne Europe lañ koy gis jamono ji. Ba ci biir Kédougou defaraat ay hôpital Dantec. Dëkk bi nekk en chantier. Foo tourné ci biir Sénégal, 20 20 20 20, ñëpp di liggéey. Ngeen toog fi naan dëkk bi cag-cag du liggéey, cag-cag du liggéey, cag-cag du liggéey. Cag-cag maan bu ne lu mu doon dee da doon am 20 000 par jour, 25 000 par jour. Cag-cag maan yéen may seetaan. Waaye nit 20 000 par jour, nit daf ko mën a am Europe. Ngeen bëgg a yàq der naan cag-cag du liggéey, cag-cag du liggéey. 4000 par jour, weer presque 500 et quelques mille. Am na cag-cag maan yu doon am lépp loolu. Boobu affaire yéegi neex. Mais jamono ji cag-cag maan pour ñu am 500 problème la, 2500 francs mënuñu ko am. Ngeen ñëw yàqal leen seen ajana naan andi leen Sonko, bu Sonko ñëwee changement day am, wane changement yee Sonko see wane changement, xaw ma di créer ay wëy, ay fen, ay. Mais yéen da ngeen yàpp nit ñi, ngeen yàq réew mi. Sénégal a gën a dellu ginnaaw jamono ji côté investir ak côté xoolal Maroc bi ngeen di dem. Ndaw yi jóge Sénégal seetaani Coupe d'Afrique bi, ñoom ñëpp dañoo kontaan ci Maroc. Xoolal Maroc nu mu dabee Sénégal.
Ak président Macky Sall, Sénégal da doon dab Maroc, parce que li am Maroc yëpp jamono ji moom ngeen di gis jamono ji président Macky Sall di ko defar Sénégal: ay autopont, ay BRT, ay stade yu dernière génération. Ngeen di bëggu leen loolu. Ay bracelet lañ leen naxee, ay beñe. Projet bi yëpp bracelet la woon. Projet Ousmane Sonko yëpp bracelet. Ñëw falu, ñu jox leen ay milliards, jox leen police, jox leen gendarmerie, jox leen assemblée, jox leen mairie de Dakar, jox leen lépp. Farine mënu leen ko teg ci taal bi defar beñe farine. Ba léegi dégg gunu réunion fu mu amee ñu ne alhamdulilah rabbil alamin, nguur gi recruté na 50 jeunes, ñu ngi liggéey. Amul. Au contraire, des milliers de jeunes yu amoon seen liggéey fu ne nii liggéeytul, fépp taxaw. Ñu si bëri yoroon seen boutique, jamono ji seen boutique tëj na. Ku ne ñu door la impôt, courant bi ñu dugal ci taxe, ndox mi ñu dugal ci taxe, puubukaay yi sax léegi dugal nañ ci taxe, douche publique yi bu njëkk 10 dërëm nga jonkoon, léegi 100 francs ngay fay. Nit ñi sonn, nit ñi lot, nit ñi dee. Te nit ñi commencé woon nañoo ne au revoir coono. Billahi, ak nguuru président Macky Sall, sénégalais yi commencé woon nañu wax au revoir la coono. Ñu ngi doon commencé gis bout du tunnel, ñu ngi doon commencé gis investisseur monde entier commencé woon gëm la Sénégal, wóolu la Sénégal, investir ci biir Sénégal. Yéen a tax sax Donald Trump fu ne ni yàpp Sénégal. ONG yi bëri yi doon dox biir Sénégal, léegi lépp lañu arrêté. Te ci biir ONG bi, ñaata père de famille ñoo fa doon liggéey, di ay sénégalais, di góor di jigéen, di mag di ndaw? Lépp tëj. Ku ko xamul, ñun ñu wax la ko. Ngeen doon déglu ay dof yu mel ni Ousmane Tounkara, di ubbi seen gat yi, toog seen oto yi, téye seen peñe, di peñe seen sikkim yi, naan vive la révolution, way vive Sonko, vive, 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 vive. Ngeen ñàkk fayda, ngeen ñàkk jom, ngeen ñëw déglu ko ba yóbbu seen bopp tumuranke gi ngeen nekkee tey. Ay nit yu politiqueul, yu xamul dara ci politique, ay dof. Bàyyi leen di topp nit ci engouement. Nit ki booy topp nit, da nga koy toppee sax xel bi na mbalax ba pare. Lan moo tax nga topp kii? Jékki-jékki rek gis benn Ousmane Tounkara rek bu ñëwee naan ni sëkkim bi, nii sikkim bi, naan patriote yi, gars yi, patriote yi, réew mi Sonko lañ koy jox. Dof yi ngeen doon naan way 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 patriote, way la patriote. Patriote, patriote day fekk mooy ko bëgg réewam, di liggéey, di def si réewam. Boobu da ngeen waroon ne Ousmane Tounkara, tu travailles sur quoi? Ak yow, plus de 20 ans yaa ngi États-Unis d'Amérique, qu'est-ce que t'as fait pour le Sénégal? Ngeen posé ko cette question, mu ne leen man tabax naa forage bi wala ubbi naa fa douche publique. Ngeen doog ko ni kii patriote la. Tàngal mante amu ko fa, saret buy daw amu ko fa, saret buy daw amu ko Sénégal. Ngeen ñëw topp ñooñu, di déglu ñooñu. Moo tax si dee rek ngeen jëm, fande rek ngeen jëm, sonn rek ngeen jëm. Yéen a torox, yéen a bëgg lu bon. Président Macky Sall jamono jooju moom mu ngi gundaandaat, mu ngi ci óola la am fu ko neex lay dem ci àdduna bi, ñu koy invité. Ba tey jii dañ yaakaar ne mooy président bu Sénégal. Sonko ak Diomaye moom fu mu ne nii, xool Gambie, Mauritanie, aka ñoo yeb Chine nag. Une, deux, trois, ñu dem Chine. Chine nga xam ne ñoom nogay karaa sax fa la ñuy tambaambaaloo. Sonko ak Diomaye Chine la ñuy mbubboo. Dem nañu Chine. Chine ban njëriñ la amal Sénégal? Chine, yow, américains yi bu ñu amalul njëriñ Sénégal, canadiens yi amalul njëriñ Sénégal, français yi amalul njëriñ Sénégal, indiens yi amalul njëriñ Sénégal, turcs yi amalul njëriñ Sénégal, chinois yi ñooy amal njëriñ Sénégal. Chinois nga xam ne bu la joxee cinq, jël na ko 1000. Chinois bañ nga ba ne chinois luy bon ci monde bi, chinois la gën a bon. Lu mu def intérêt tax. Même ci biir Sénégal bu liggéey moo ni na même ceebu jën chinois du ko fa lekk, ay spaghetti am lay lekk. Lu muy lekk réewam la koy jëli ci. Yéen du ngeen ay nit, ngeen yàq réew mi, saboter réew mi, daaj ji réew mi. Père de famille yi lay woo audio di la ñaan et waaye maa ngi doon liggéey depuis boobu, maintenant je travaille pas. Kenn xamut ñaata personne ñoo nekk dans la galère jamono ji. Kenn, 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 kenn xamut ñaata père de famille ñoo jommi jamono ji. Ñu bëri UC jox na leen këyit pour ñu génn seeni kër, toog nañu ay weeri weer fay ñu luwaas ndax dëkk bu dëgër. Ñu bëri commencé woon nañ investir, ubbi ay boutique, boutique yi tëj na.
Ndax dëkk bu dëgër. Tout ça pour ça. Jamono jooju ils prennent des milliards di jënd ay oto pour des députés. Députés yi amalul benn njëriñ askan bi. Baara Ndiaye gi noonu jóge Sénégal dem Maroc di seetaani ay football, sol ay grand boubou di jubilé. Lan la liggéey biir Sénégal? Jamono ji ngeen nekk en galère, moom mu ngi jël aalisu askan wi dem ay Maroc di fecc. Les priorités mooy ñoom ñu toog fii di gundaandaam. Jomaay jamono ji namul dara, jabaru Jomaay namul dara, Sonko namul dara, jabaru Sonko namul dara, Baara Ndiaye namul dara, El Malick Ndiaye namul dara. Ñoom ñëpp ñu ngi nguuru, ñu ngi happiness. Wala kaana bi doon génn di taal Auchan fu mu ne nii, sa yaay bu feebaree tey si guddi amul clando bu ko yóbbu Abbas Ndao. Yéen a bon te bëgg lu bon. Man bu may xeexal nit, nit ki buy nguuru day fekk ma nit ma si nguuru, looluy dëgg. Ñoom koo si gis mu ngi guuxali lex di ngandali lex, seen bamba maase na, mu ngi baax, lépp a ngi tolloo. Dem leen xool El Malick Ndiaye, dem leen xooli Dame Mbodj, ay nit yi sonnoon. Jamono ji xoole ñu ngi am teint, ñu ngi dem fu leen neex ci àdduna bi. Yéen ngeen toog nekk ci TikTok bi, ñu ngi xaarati ba dégg nit taxaw ci TikTok bi naan projet bi, projet bi, ban projet? Projet pendant 2 ans. Non, c'est trop sérieux. Non, c'est-à-dire ñii barki alxuraanul karim, 54% yi mbugal gi seen suñu borom nar leen teg, li ngeen teg coono si sénégalais yi si benn 2 ans musul am fet. Tànqal nit ñi jékki-jékki way dañuy defaraat réew mi, dañuy jàpp sàcc yi. Léegi ban sàcc ngeen jàpp? Fii ngeen doon toog di jubilé, Mansour Faye sàcc la, Mansour Faye sàcc la. Waa sàcc bu ñu jàpp ba bàyyi ko, jëluñu si moom 1000 francs, loolu ban sàcc la? Mais fii yéen ñëpp da ngeen doon toog naan le plus grand sàcc du siècle c'est Mansour Faye. Sonko moo leen ko doon gëmloo, non? Léegi Sonko nekk premier ministre du Sénégal, Bassirou nekk son adjudant, xaw ma lan ak lan, ñu ànd def nii. Ñu ñëw jàpp Mansour Faye, ba tey jii mënuñu leen ne tàngal mante bi jël nañ ko si Mansour Faye. Noonu lay nekkee si ñii ñu jàpp ñëpp, ñëpp la ñuy bàyyi, ba si ay Moustapha Diop, maire de Louga, ñëpp la ñuy bàyyi. Ñii dañoo amoon haine envers ñi leen jiite woon. Ñii xamuñu nguur, ñii c'est pas des diplomates. Ñii bu ñu solee costume du leen jàpp. Ñii mënuñu toog ak français yi wax ak ñoom français bu baax. Xoolal suñu ministre des affaires étrangères, moom la ñu jël jamono ji def ko ministre de la justice. Koo xam ne bu làqee naan anglais comme anglais CI, français bu jub mënuñu ko. Te état français la wala anglais. Danoo am suñu ay nawle. Même kii président Gambie bee nga xam ne boobu ba léegi mu ngi toog Gambie di nelaw, lu mu dee dee fan yële dégg nañ sax ñu ne wàññi na ceeb, xaw ma wàññi na ciment. Président Gambie nga xam ne nelaw rek lay def. Fan yële passé dégg naa moom góor góorlu la ba wàññi na si ciment bi, xaw ma si ceeb bi. Billaahi, mbokk Gambie, maa ngi jégalu nag, xam naa maa ngi jéggi frontière, danay naan Kaliphone mu ngi yeb suñu président bi, ngeen baalal ma ko. Dama wax dëgg di, dama wax dëgg. Président Gambie bi ay jamono président Macky Sall moo doon tibb di ko naan teel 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 si lii defaral Gambie, teel si lii defaral Gambie. Léegi fu mu ne nii Sonko ak Diomaye dañu bëgg dem ci président Gambie pour mu abal leen dara ba jamono neex. Lii mbaa jàmm la? Sénégal, yéen seen bopp xam ngeen ni ku toog ne Sénégal mu ngi baax, waxoo dëgg. Te luñ leen doon naxe yéen ñëpp toog naan way kolonaay sàcc yi, sàcc nañu xaalisu réew mi, sàcc nañu. Waa sàcc nañu xaalisu réew mi, ana kan lañ fi jàppagum rek ba ñu ñëw ne compte bancaire am jël nañ ci temps? Waa ñan lañ fi tuumaloon du sàcc? Mansour Faye du neewoon nañu mooy goro président bi, rakku Marème Faye Sall. Waaw, Mansour Faye lu tax ñu bàyyi ko mu ñibbi këram? Sàcc kay këram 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 kaso bi la war a doon. Lan moo tax ñu bàyyi Mansour Faye mu ñibbi këram? C'est parce que gisuñ ci moom dara. Farba Ngom biñ ko jàppee, dañoo jàpp ay raqam, jàpp tailleuram. Raqu Farba Ngom bàyyi nañ leen depuis keroog, ñibbi nañu. Waa Lat Diop bañ ko jàppee, dañoo ne Lat Diop mooy sàcc bu ngand ba, sàcc bu diis ba, sàcc buñ doon gën a wër ci sàcc. Xar yépp yuux waaye Lat Diop sàcc bi. Lat Diop a ngi këram toog. Sàcc nañ ko bàyyi këram mu toog. Sàcc, sàcc néew di doole bu sàccee bu teyu gaz dee si kaso bi. Nit ñu ne sàcc na ay milliards, ñu bàyyi ko këram mu toog. Lat Diop ak noonu gis naa barki démb bu Sekk Diop vidéo moo ko waa jooju, xaw ma nu mu tuddati sax, borom TFM ba, Gajaga xaw ma ba dara Gajaga, ñiy kaf di foo di ree. Waa sàcc dinañ ko may liberté fu muy kaf di foo di ree, di sinap, di audio. Waaye lii Sénégal la. Yéen lu ngeen wax waa koñ ba Sonko ak Diomaye ak nguuram ak ay seeni influenceur. Nañu waxante dëgg, vraiment da ngeen di font. Même nit bu dee mu ngi bokk Pastef, bëgg Ousmane Sonko 100%, bu dégloo Kaliphone tey jii dina ne Kaliphone de musuma ànd ak moom, mais li mu wax yépp tey téere la. Bëgg naa Sonko trop, mais li Kaliphone wax téere la, parce que dañoo toog ñoom Ousmane Sonko ñu ne dañuy def comme reddition des comptes yi kenn xamul. Képp ku sàcc trafatal ay ni si xaalisu réew mi dañ koy andiwaat. Loolu la ñuy wax noonu. Ñu jékki-jékki ñu ne kii Lat Diop sàcc la. Waaye Lat Diop sàcc la, ñu tëj ko un an, defaguñu ba tey point de presse ne Lat Diop bii bañ ko dékkee ne sàcc la, jël nañ ci moom 1000 francs, amul. Ñu jékki-jékki ne Mansour Faye sàcc la. Waaw, Mansour Faye sàcc la, ay milliards la sàcc ba doomam bi yore ay nag ak ay gëléem ak ay béy ki kenn xamut, am ay ngandi terrain ca Ndar. Waaw, Mansour Faye tëj nañ ko ñaata weer, jékki-jékki bàyyi ko. Ana luñ jël si Mansour Faye? Ana luñ jël si Mansour Faye? Salaamaaleykum. Waaw, Tahirou Sarr sàcc bu mag ba ponkal ni ma xam ne waa Pastef yëpp fii lañ doon toog di teg woyu marchand ambulant, di ko teg ak Tahirou Sarr, naan marchand ambulant nu mu mën a nekk marchand ambulant année bi jékki-jékki nekk multimilliardaire. Woy boobu da lañ doon teg. Waa sàcc boobu bàyyi nañ ko tey mu ñibbi këram te jëluñu si moom 1000 francs. Waa loolay Sénégal, ñu yàq ay gor. Bu ko defee nag ngeen ñëw di ëlbatiku nag si ñun ñi nga xam ne sàcc su sew si di jaay sàcc ay 50 000 jàmbur ak 200 000 jàmbur, da ngeen di ñëw naan way Kaliphone day yàq gor. Léegi Sonko ak Diomaye ñaata gor lañu yàq ak seeni nguur? Yàq ñu Tahirou Sarr, yàq ñu Lat Diop, yàq ñu Mansour Faye, yàq ñu Ndeye Saly Diop Dieng, doomu Amadou Ba, doomu Amadou Ba premier ministre. Jàppuñu ko yaa 3 mois ci ginnaaw, ñu ne laa jàpp nañu doomu Amadou Ba, sàcc la, moom ak chauffeur am danoo bokk del bi ak Waly Seck ak doomu président Macky Sall bi. Waly Seck ak noonu di tambambaalu di riita mbale. Te yéen waa Pastef fi da ngeen toog ne Waly Seck sàcc la, mu ngi riita mbale, sàcc buy riita mbale. Doomu Amadou Ba ba bàyyi nañ ko, waaye booy doomu président Macky Sall bi te moo dëgër fit ñëw Sénégal semaine prochaine. Buñ ko woowee, buñ ko tëjee, après mu jékki-jékki ñu libéré ko, bu ko defee mu noppalu. Du ngeen jàpp kenn, du ngeen jàpp kenn, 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 kenn. Ñii xamul nguur. Alioune Sall.